Léegi dañuy njëkkante ak waxtu wi comme ma ngay dem. Léegi Modou, yow ndaw si démb it war na Sénégalais yëpp ne ndeke li ngay nekk fii yëpp da ngay xëy fii di gont 7TV. Loolu itamit bëgg nañ ci ay leeral. Loolu naka la mën a nekkee nga nekk ci diggante ñaari kër, Maimouna Ndour Faye di gontal Maimouna di gont di xëy fii?
MNF, maa ngi koy nuyu bu baax di ko masawu, sama xarit la Maimouna. Xam nga Maimouna, sama xamante moom commencé wul 7TV. Maimouna Walfadjri la nekkoon, nekk presse écrite, nekk xale bu ndaw, ñëw fekk fi leen ko fekk sax, ñoom ñoo ñu ngi fi woon. Mu ñëw di def quotidien, di defaale rajo. Des fois bu ñu ñëwoon, man may bokk ci ñu koy enregistrer ay reportage. Foofu laa xamante Maimouna Ndour Faye. Sooy bu xam nga rapport yi dañuy wax li ñuy wax ego trip, maanaam di wax ci sa bopp.
Waaw.
Sooy bu métier bi ñu nekk journal presse, xam nga Thione Seck dafa waxoon ne art bi bu dee bâtiment am na ci briques yu bari. Métier bi ñu nekk muy audiovisuel, bu ñu amoon grande mosquée, maay doon premier imam ratib bi wala ma doon deuxième bi, maanaam du ma ciy cuune. Te loolu du sama njàmbaar de, ndimbalug Yàlla la. Yàlla moo ma ci dimbale. Xam nga wax naa la fi ma ci jógee ak ni ma confronté ak yenn réalité yi. Noonu laa ko confronté ci télévision. Xam nga rajo rek laa la wax. Noonu laa ko confronté ci télévision. Sooy bu rajo chaîne bi, li dalee ci studio ba transmission, faisceau ba émetteur, dama koo naan. Dama ko log. Boo ma yeewee 5 heures du matin, dama installé rajo bi, ma installé ko.
Si.
Amul nit ku mën a taxaw ne maa ko jàngal.
Dem nga fu nekk ci réew Afrique yi, monté ji ay télé ak rajo.
Waaw, àdduna bi doo gis ku ne la maa ngi jàngal. Saa ñu ko xam naa dina ma rey. Maa ngi yor vocal boo xam ne su ma la ko tegaloo léegi, mënoon naa ko teg parce que naar la day wax di ma saraxu pour ma ñëw Mauritanie.
Ndeysaan.
Su mu démb la vocal bi.
Ah oui?
Waaw, waxaguma ci, xam waxaguñ ci sax ma ne yow.
Doo dem de.
Voilà, xam mënoon naa la ko tegal léegi. Mënoon naa ci may tuuti rek nga déglu. Yaa ngi dégg, pour wax la ne la man affaire bi xalif général ci xalif général laa ci.
Bi yoon moom doo dem.
Waaw, du ma ci tubéy. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax.
Waaw. Waaye taxut nga dem de, doo dem de.
J'espère que vous allez bien. J'ai oublié de vous demander, est-ce que par hasard vous connaissez un bon arabisant?
Dégg nga. Dégg nga.
Un arabisant.
Appel. C'est am na xam ne wala xam c'est rek. Démb la vocal bi.
Ok.
Voilà, c'est-à-dire que Diop, affaire bi dama cee am xarañteef, muy télé muy rajo. Kon xëy na ñëpp may soxla. Loolu laa bëggoon wax. Ñi nga xam ne jaar nañu samay loxo, xam nañu ñi ngi may dégg. Ñi ma doon liggéeyandool fii xam nañu ñu ngi may dégg. Te maa ngi koy wax moom Aïssatou Diop Fall mu jéggalu El Hadj Ndiaye.
Mu jéggalu ko.
El Hadj Ndiaye, waaw, parce que El Hadj mu ngi fii di dund. El Hadj technicien ba mu ngi fii di dund.
El Hadj man mooy ki noonu dafa gaañu.
Waaw, wax na ba rey ko ndeysaan. El Hadj, Yàlla na ko Yàlla may fan gudd, may ko wér.
koo
Lu ko rey? El Hadj ngi dund. Xam nga moo tax.
Ay mbokkam ba kii wu ñu dem.
Waa, xaw ma nuñ ko jëlee. Xaw ma nuñ ko jëlee. Xam nga, Soo xamul dara ci nit ki, ngay wax une heure de temps, 2 heures de temps ci moom, te li ngay wax mënoo ko eggali mu jeex.
Ayca.
Tu es obligé de prendre des raccourcis et les raccourcis que tu prends là mun na la yóbbu. El Hadj Ndiaye mi ngi fi dund, na ko baalu àq. El Hadj mi ngi dund.
Léegi lu tax nga boole ñaari liggéey yi?
Voilà, ñëpp ma soxla.
Te ñun yëguñu ko.
Bi ma jógee Walfadjri, sama jógee Walfadjri, c'est toute une histoire. Bu ci heure bi xajoon ma nettali la ko comme ni ma fi duggee. Li ma gën a métti ci sama àdduna, loolu ci la bokk. Ndax xam nga lu tax? Jóge bi du woon jóge, dafa am incompréhension bu ci am après, mais garaawul. Àdduna xëy na noonu, xëy na si Lamine Yàlla daf ñoo boole woon pour ñu liggéey, xëy na c'était la fin, parce que man dama jógee Walfadjri 4 mois, 5 mois, si Lamine génn àdduna.
Ah oui?
Waaw, mu jógee Walfadjri juin, juillet, août, septembre, novembre, décembre, si Lamine génn àdduna. Xëy na kon mission bu jeex la woon. Xëy na si Lamine dafa amoon mission sur terre, Yàlla man bind ma man tamit pour ma ñëw jàppale ko ci période bi nga xam ne ci la ko soxlaa woon. Man noonu laa ko jàngatee. Mais du jóge boo xam ne choix de cœur la.
Ok.
Sidy Lamine, je le porte dans mon cœur. Et ce sera éternel.
Ok.
Sama waa kër xam nañ ko, du ma dugg Kaolack te dew ma ci barabu Sidy Lamine ñaanal ko.
Ok.
Su ma demee ziyaare Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, dem ci maam Ibra Fall, génn dem ci Alaaji Abdoulaye Niass ak njabootam, ñoom maam Khalifa ak ñëpp, dama ko génne, damay dem ci Sidy Lamine, dem ci El Hadji Ibrahima, ñi may fekk lew na ñu ngi may dégg.
D'accord.
Kon kooku c'est sama xol la nekk.
D'accord.
Ndax daf ma defal lu ma kenn defalul.
Ok.
Yaa ngi dégg? Bi ma fay jógee lu métti la, nekkul woon jóge, waxtaan la woon. Après y a eu des incompréhensions, finalement je suis parti. Loolu Yàlla dogal, amul problème. Bi may dem, Maïmouna Ndour Faye moom ma woo. Maïmouna Ndour Faye sama xarit la. Maïmouna wax naa ak man presque 2 à 3 mois te mënumaa convaincre pour ma ñëw ci moom.
Ba mu démarré télévision, ba commencé am ay difficultés techniques. Ci lay ñëw mu jël ma ñuy liggéey. Ba ma demee ci moom, man soxlawuma son bu pour di xaar dërëm ci njabootu Sidy Lamine Niass. Man li Sidy Lamine jox na ma li may jox ba pare. Xam nga tey jii man damaa torox. D'accord.
Waaw, nee da ngaa torox.
Waaw, xëy na moom xam na ko torox. Yàlla mi ngi may suturaal, Yàlla mu may dimbale. Lu nit di am Dakar am naa ko.
Waaw waaw.
Lan la nit di soxla Dakar?
Ñi torox ñëpp, Yàlla nañ mel ni yow.
Waaw, lan la nit di soxla Dakar?
Dépense, kër, oto.
Yëpp am naa ko biir Ndakaaru.
Waaw.
Te 2002 2003 laa fi ñëw. Xam nga Yàlla suturaal na ma sooy bu. Loolu am na soxlawul ma koy wax. Comme man toroxuma. Juddu naa fa ma war a juddee, yar nañ fa ma war a yaroo, ñi ma war a ñaanal ñaanal nañ ma, sama sëriñ def na li muy def ci man, tarbiyaal nañ ma, yar nañ ma, yar nañ ma ci Yàlla. Monsieur Fall li may tooñee ba léegi mooy bu ma fii soo ko ñëw léegi fa ma fekk maa ngi lëkkoo sama kurus di wér rek, parce que loolu laa xam bi may ñëw fii nii. Liggéey bi Yàlla dimbali ci ba ma mën ci li ma ciy mën. May mun a gis ma, ma dem di liggéey ak moom. Bi ma liggéey ak moom, man soxlawuma dërëm ci njabootu Sidy Lamine. Sidy Lamine pour man, man maa ko deseel mooy di ko taxawu ci ginnaawam. Man bugguma dellu Walfadjri, bugguma Walfadjri jël ma, j'en veux pas.
Ok.
Xaa leer na.
Leer na.
Maa ngi am li may am.
D'accord.
Su ma xëyee fii ñëw fii ci saa njóogu.
Waaw.
Yow xam nga.
Waaw.
Yaay sama bailleur. Wax ma rek. Ah. Su ma fi jógee dem ci Maymuna, moom xam na. Mooy sama bailleur. Léegi mu nettal la tuuti ci diggante boobu. Maymuna sama xarit la.
Waaw.
Maymuna su ma doon liggéey la du ma fay 100 francs, dama su ma woowee dama koy wuyu ndax sama xarit la.
Si.
Daf maa jiit teraanga. Nekk nit ku baax a baax a baax a baax, mu nekk nit quelqu'un boo xam ne je l'adore, je l'aime beaucoup. Heure bu amee jafe-jafe gis ma ci ginnaawam et loolu du dañ mukk.
Ok.
Bi may liggéey ak moom.
Waaw.
Saa Njóogu taxawal société.
Waaw. Waaw.
Comparé wu ma leen ñoom ñaar de.
Waaw.
Saa Njóogu sama nit la. Dafa yàgg.
Waaw, depuis Walf gu njëkk.
Waaye yow déggul ma, Saa Njóogu sama xarit la. Yaa ngi dégg? Mu taxawal, man jàpp naa ne war naa mën a jàppale Saa Njóogu. Yow yaa ngi fi woon début bi, du ma doon def, dama fiy ñëw def fi une heure temps, 2 heures temps, dem liggéey.
Boobu jëmeen nga doon jël rek.
Waaw, damay jël rek dem. Buñ tegee affaire yi nii, xam nga dañuy ñëw ñuy teg suñu téléphone di live.
Waaw.
Ma ne leen li ñuy def nii mën nañ def lu ko gën.
Waaw.
Yaa ngi fàttaliku?
Waaw, si.
Waaw, ne nañu investir tuuti rek ñu def. Ñu investir tuuti def. Tey macha Allah, alhamdulilah. Solution est devenue tey télé yu bari taxaw fi ëpp ñu dara. Bu ñu neexoon tey léegi ñu commencé émettre sur satellite, amul problème. Mais ma dem ba ci kanam, Saa Njóogu ne ma: Modou, dimbale ma ngay ñëw passer plus de temps. Ma ne day su ma nekkee di passer plus de temps
Solution.
Solution. Dinaa lor Maymuna te bëgguma lor Maymuna. Naa dem ma waxtaan ak Maymuna. Maymuna mi ngi may dégg. Maymuna, nga baal ma ci li may wax ni. Ma dem ma waxtaan ak moom. Ma ne ko: Maymuna, xaw ma nu ma lay def, ndax sama nit nga. Dama bëggoon, Maymuna, nga baal ma, walaay nga baal ma. Xam nga souvent leeral mooy tax.
Waaw, si.
Ngay kii, waaw, nga baal ma, nga baal ma. Ndour sama xarit la, Maymuna sama xarit la, te Maymuna dafa maa bëgg. 7TV ñëpp xam nañ ne Maymuna dafa maa bëgg. Ñëpp xam nañ ko, sama xarit la.
Wane ko ci man.
Waaw, sama xarit, sama xarit la.
Ñëwal.
Waaw, ma ne ko: Maymuna, man day m'expliquer ko projet bi yëpp. Ne ko de dama bëggoon wàññi samay horaire fii, gën a jublu ci samay mbiru bopp. Damaa jàpp ne solution sama mbiru bopp la. Du ma fi employé.
Si.
Ma ko dama diw sama mbiru bopp. Mu wax ma moom tamit wax ju rafet, ne ma nag déedéet, demal nga def li ngay def. Boo paree ñëwal.
Ah oui.
Waaw, xam nga moo baax.
Waaw, lii moom Maanaam bàyyi nga Mais demal.
Maymuna moo baax. Ma ne ko waaw, déglu. Waaw, ma ne ko Waaw, ma ne ko léegi wàññil sama salaire bi, mu ne ma mukk.
Soo paree nga ñëw. Ah oui.
Waaw, Maymuna moo baax. Gis nga nit ñi fii ñu ngi defal nit ñi te kenn du leen dégg. Ñu wax.
Ah kon Ndaw si bi muy wax dafa mel ni genre kuy jéebaane.
Waaw, dafa foog ne même na yëg ko. Même sama xarit la, sama xarit la Maymuna Ndour Faye sama xarit la.
Waaw, parce que Man saa yu ma la woy dama naan la yaa ngi 7TV.
Waaw, yéen xam ngeen ko.
Waaw, yaa ngi 7TV wala yaa ngi
Yéen tamit saa njógu nangul ma ko parce que xam ne ne Maymuna sama xarit la. Tey jii noonu la ñuy taxawee naar yi nii taxaw. Barki démb sama benn xarit Pape Maguette Samb dañuy installé benn salle biir palais bu Adama Barrow. Man maa waroon def installation bi. Xam nga lu tax dew ma? Kóllëre ak saa njógu ak kóllëre ak Maymuna, ndax dafa nekkoon liggéey boo xam ne dafa may jëlal temps, moo fa dem. Pape Maguette war maa jox xaalis bu bari. Ma toog Mauritanie, depuis Mauritanie si Lamine moom boole ak ñoom, li mu nekk sama patron moom boole ak ñoom di ma bàyyi ma fay dem. Depuis une semaine ñu ngi may topp pour ma ñëw. May hésité. C'est que loolu la ma Yàlla defal. Maa ngi koy sante Yàlla, di ko sante samay ñaari waajur, di ko sante sama sëriñ, di ko sante Sénégalais yi.
D'accord.
Kon son bu man mënuma lu dul baax.
Ok.
Aïssatou nag, maa ngi koy ñaanal Yàlla.
Waaw, muy li ngay tëjee maanaam. Lan ngay tëjee ci li Aïssatou wax lépp, li nga xam ne yow indi nga ci lu gën leer, parce que leeral nga ni nga duggee Walfadjri, man leer na ci man. Sidi moo gis ngay def ay preuve ci Kaolack ba mu indi la Dakar ba ni nga duggee. Leeral nga ma itamit ni ma lu ñu woowee fonction wala ndombal tànk yaa ko njëkk am Walfadjri. Leeral nga ma permis bi Aïssatou waxoon, ndeke bi muy jógee ci kër gi fekk na am nga oto mais amoo permis. Loolu lépp leer na sama bopp. Leeral nga ma itamit seen digganteeg ba ci message yeeg ni mu jógee Walfadjri, ndeke yoo ab mouvement bu ñu doon def pour soutenir Karim Wade ya fi fa la jógee. Biñ ko dindee nomination ci Walfadjri, ci la gëj Walfadjri ci li nga xam ba lancé nga défi ku ne Walf te mas ko faa gis nga wane ko. Loolu lépp leer na ci ñun ak diggante Maymuna ak solution kër gi ni mu demee, ñun umpuñu, xam nañ lépp, Maymuna ump ko, kon loolu leer na Sénégalais. Léegi nag looy tëjee li nga xam ne tey jàpp naa ne tey mooy nga ci mujjee wax?
Tey waaw.
Ndax man bi ma la xamee ba léegi, même sujet bu Aïssatou di wax ci Ousmane Sonko wala ci réew mi, yow doo ci wax. Musuma laa gis nga wax ci ay waxam ci société bi. Dafay wax ci Sidy Lamine wala ci Walf, loo fekkee nga ñëw wax. Man li ma lay gis yëpp loolu nga Aywa, kon looy tëjee?
Sama yoon new xam nga. Maa lay gërëm son bu di gërëm Sénégalais, di baalu ak sama ñi ma jege te xam ma. Te ñëpp ñu ci bari waxoon ne bul waxati. Ndax xëy na dañoo gisoon ci débat bi ñu may woo, te man débat boobu du ma fa wàcc. Ndax man Medina Gaye ga Medina Baye ba ma jokk, su ma fa duggee kilifa yëpp samay xarit lañu. Su am noo xam ne su ma ko waxee, su ma demee dinañ ma xeeb. Du ma ko mës a wax. Si Lamine mi nga xam ne moo nekkoon suñu kilifa, ànd naa ak man fu nekk ci kilifa, kilifa diine. Muy Touba, muy feneen ak feneen, fu ne yónni nañu fa. Ñooñu bu ñu ma gisee ma wax yenn yi dinañ ma xeeb.
Si.
Dama waxoon ne dootuma wax. Saa njóg expliqué na nag émission barki démb bi nu mu demee. Jarul ma ci dellusiwaat.
Si.
Moom Aïssatou Diop Fall wax na ne wax naa ñetti yoon ci moom. Li mu wax ne dootuñu ma dégg ma wax, loolu moo tax ma wax. Ndax man xam nga ab séeréer laa, man surtout buri ñi laan laa. Sama maam yëpp ay buur lañ. Buur Siin mooy sama maam. Boo ma nee tey nga dee, tey boobu jour boobu laay dee. Boo def lii tey nga dee, ci jour boobu laay dee. Sama waa kër sax xam nañ ko. Yaa ngi dégg? Kon maa ngi gërëm sama mbokk yi nga xam ne mbir mi touché na leen. Ndax man sama jëmm bu xeebu bi, bu ci nit jaaree ba atteindre leen, maa leen koy jéggalu. Wax leen seen doom day mi ngi ci lim nekkoon ba léegi, liggéey ak jaamu Yàlla la xam, xaw ma leneen. Daray ki ñaan nekkul sama biir xol bi. Ñi ma nekkal Walfadjri ak 7TV ñëpp xam nañ ko. Foo ma mës dem ci àdduna bi, ku ma jëflanteel xam nga ne daray ki ñaan boole maa ngi sooy bu man loo xëccoo man ma bàyyee la ko, du ma xëccoo. Maa ngi gërëm.
Foofu nga baal ma def benn témoin. Man en tant que dongab daara, régie bi dama koy taal, damay def direct, damay switché, te ginnaaw Yàlla yow yaa tax ma man ko.
Dangaa baax rek.
Xam nga man ab dongab daara laa, mënumaa bind sax ay sot pour wax man sooy mënumaa bind sama tur. Li nga doon wax Modou, man la mënumaa bind sama tur, mais régie bi damay switché, damay téye émission, damay dugal vidéo, damay def lépp à cause de toi.
Ñi ma ko defal ak a bari, dangaa baax rek moo tax nga di ko wax. Ñi ma ko defal ak a bari.
Waaw.
Tey bu boo doon wan ñu seede ci man, man ragaluma loolu de. Man samay ñi ma bokkal desk, ñi ma bokkal desk muy technique, mun nañ maa seede. Li dalee ci ki nga xam ne mooy suñu njiit ñun ñëpp, mooy suñu grand, muy Thierry Mancabou bi nekkoon Excaf, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Thierry, koo ci laaj ba ci nekkoon Excaf, di dalee ci suuf ba ci suuf ba ci technicien bi gën a ndaw, koo ci laaj mënuma seedeel lu bon. Ñëpp samay nit lañu. Télévision yu ma intervenir fii Sénégal bariwul, ndax loolu Yàlla moo ma ko defal, sama cër la.
Dëgg la.
Ku fi tijji, ku fi tijji woo nga ma pour ñu liggéey. Man maa ne woon du ma bàyyi Sidy Lamine di dem ci kenn. Loolu cër bu ma Yàlla defal la. May encore may tëj masawu sénégalais yëpp ci propos yi ñu dégg te man mu tax ñu dégg ko. Di ko baal Aïssatou nag, baal naa ko lépp lu ma waxal, wallahi azim dàpp lu ma ko dara, barki alxuraanu karim. Baal naa ko lépp, ndax xam nga lu tax? Su ma xoolee sama bopp li muy wax gisuma fu mu ma tax.
Waa si, ñu ne gisuñu ko.
Su ma génnee damay ree, wàccee sama vitre oto doxal. Yow gis nga oto bi may dawal non?
Waaw.
Yàlla nga ñëw sama kër ba xool sama kër.
Waaw si.
Sooy bu man Yàlla suturaal na ma, Yàlla dimbali ma. Li wàlle sekk naan sant Yàlla day nuru tiitaru.
Waaw, dëgg la.
Man Cheikh Béthio sama sëriñ la, ndax man loolu ci Cheikh Béthio laa ko jëlee.
Cantaakoon.
Da ngay cant.
Da ngay sant.
Maa ngi sant. Maa ngi baalu sénégalais, di ko baal moom Aïssatou Diop Fall. Te di wax sénégalais ne dootuñu ma dégg ma wax ak moom.
Pare nga ci.
Te jàpp naa ne moom mënatumaa wax lu ëpp li ma wax nii.
Waaw, non, mënatu ko.
Waaw, tey su nekkoon dama bëgg raccourci rek, damay dem porter ko plainte pour injure publique, calomnie, diffamation.
Si.
Jaru ko. Ñu njabootu jàmbur dafa am njaboot. Lii day passé, dafay nekk ak këram ëllëg. Bugguma ñu dégg ci man loo xam ne bu ñu ko déggee ci seen yaay yi frustré. Loolu du jóge ci man mukk. Lu ko neex na ma wax, jégal naa ko, dootuma ci waxati. Bu actualité amee nag, ñu laaj ma, danaa ci wax sama xalaat.
Ok.
Waaw, maa ngi lay gërëm yow, di gërëm Alaaji Sa Ndiogou, di gërëm waa régie, di jéggalu ñëpp, di sant ñëpp. Xam ne man ab jaamu Yàlla laa dong buy dem, mënuma dara, awma dara. Fii ku mën amul, ku Yàlla dimbale moo fi am, te Yàlla mu may dimbale, Yàlla mu may suturaal, Yàlla bu Yàlla teggi loolu ci man. Li leen li nit ñi di wax amul solo. Maa ngi jéggalu ñëpp, di wax ñi ñi doon seetaan jërë ngeen jëf, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin bi nit toogee 1h30 bi wala 2 heures de temps di wax ci man te mënul wax loo xam ne dëgg la ci man.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji Modou Diouf, gërëm Abdou Top. En tout cas ñun li ñu xam ci yow te man koo seede mooy li Aïssatou doon wax, wax naa ko ci suba, muy man su ma toogee dégg Aïssatou di wax, damay jàpp ni ban Modou Diouf lay wax ci côté yëpp nag. Bu fekkee nit kuy iñaane ci nit la, wala nit kuy téye ab société du dem, wala nit kuy def ay jaxase, wala nit kuy def leneen, vraiment man gisuma ko ci loolu. Parce que boo nekkee ni 2 ans mosoo gis ku mu joteel ci société bi, ah, lu dul ni daal bu ngeen jàppantee ci côté technique la, te day wax ni nii laa ko gisee, nga ni nii laa ko gisee, bu ngeen demee ba ci biir sax da ngay xam ni ni mu ko gisee et pourtant mooy lu baax li. Te itam foo ko fëggee ni ko jógal mu jóg, foo nee ko liggéey bi mu dem. Kon jàpp naa ni ñun li Aïssatou di wax gisuñu ko ci moom. Modou mi itamit ku yéwén la ci xolam, ndax bu ñu nee ba dongab daara toog ci régie bi di am yu muy def ak yu muy xam loolu, kon maanaam oyof la, mbaax la. Day toog fu sori, ma ne ko moo del dugg di xool sax di corriger, parce que man damay titré, keneen day titré, mais moom saa yu wàccee rek dugg xool lu ñu ci war a corriger mu corriger. Kon nag jàng na, wax na dëgg na fan yi moom, kon dégg na tubaab, jàng nga Modou. Aywa, sant nañu bu baax Alaaji Sandiogou Mbengue mit mi kilifa kër gi itamit. Waaw, donte ni am na ay wax yu Aïssatou wax, mais sant nañu borom bi, ndax fii ñu toog di wax mooy suñu kilifa, mooy suñu lépp. Wax dëgg Yàlla, moom nag am na grandeur yenn yi du ci tontu, du ci wax, tontu na ci nam ci tontee. Loolu ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko gërëm, gërëm Abdou Top mi nga xam ne moo ne woon ci régie bi, des fois ma message ko ni ko xanaa da ngaa planté. Gërëm baax Ablaye Diallo Moussa si diine bi ak Serigne Fall Goumbala ak Baye Assane Mesre ñu ne ci kër gi ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.